يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, gannaaw bu nu sant Yàlla subhanahu wa taala ba noppi, nañu julli si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye nag duy nuyu mbokku téléspectateur Actu Banlieue gépp, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm fu waay mën a nekk rek. Waaye di leen wax ne nag ñu ngi fi nga xam ne mooy école 25 Guédiawaye. Wax dëgg Yàlla, ñëw si bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Mouhamadou Bassirou Amar bi nga xam ne moom la taxawal, fas yéene see ñaanal waa Barzak. Waaye nag ñi ne Barzak soxlawuñu lu ku leen di ñaanal ak ku leen di fàttaliku. Mu taxawal ko nag ànd si waa daayira Miftahul Nasri ak waa daayira Nooru Daara yi ni taxawal bis boobu nag, di si ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ña nga Barzak. Te ñoo ña dem Barzak soxlawuñu lu dul ku leen ñaanal. Kon mbokk yi, da ngeen ñu topp rek, ñu dem si biir, jëlal leen li fa xew, jëlal leen li nga xam moo waral bis bi. Kon duñ def Ousmane sama caméraman, da nga may topp rek. Kon asalaamaaleykum rek, ñu jàll si biir, bismillah.
لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان.
Waaw koy, jërëjëf mbokk yi, kon nañ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fi nga xam ne tamit mooy ba tey si ñaan gi, di ñaan bi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal waa Barzak. Ña dem Barzak nag soxlawuñu lu dul leen di ñaanal. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw fi ci waañ bi, fekk fi jëwriñ waañ bi di Serigne Modou Diop mu Serigne Saliou Mbacké, di jàmbaar lool. Wax dëgg Yàlla, bañalu xeebalu kenn dara. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk jàmbaar lool. Kon sëñ Modou Diop, du ñu guddal kàddu yi nag, dañ lay laaj noo jàngatee bis bi nga xam ne moom la Serigne Bassirou Amar taxawal, di si ñaanal waa Barzak.
Alhamdulilah, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Sant nañ ci bu baax a baax bi ñu Yàlla sunu borom dimbalee ba nu bokk ci ñi nga xamante ni ànd nañ ci ñi jàpp ci bis bi. Te niñ ci war a jàppee mooy lu ci mel ni wàllu waañ wi. Kon ñu ngi santaat sëñ Bassirou mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu doon initiateur bi, doon sunu kilifa, doon sunu lépp, maanaam boole ñu ci liggéey bi. Nga xamante ni boobu ba léegi du ci def loo xamante ni woowuñu ne ñu maanaam Mouhamadou lii laa ci bëgg ak lii ak lii, ndeysaan. Kon moom it ñu ngi ko ciy sant. Tey suba la ànd ak man ñëw ba ci gars yi ne gars yi Mamadou Diop mii laa bëgg mu nekk jëwriñu waañ bi, ngeen ànd ak moom topp ci ginnaawam. Gars yi nekk ñu dégg ndigal, maanaam ba ma ko waxee teguñu ci baat, dañoo ànd ak moom ci li mu bëgg. Te it ñoom it maanaam teg ma fu kawe, lu ma wax ñu daw def ko. Kon loolu sant nañ ci bu baax a baax. Waaye waañ wi dafa doon loo xamante ni mënta ñàkk ci jëf yu mbir yu mel nii, maanaam ndax daa doon loo xamante ni sarax la. Kon maanaam ñam yi moom maanaam macha Allah doy na, ndax bi nu xëyee togg nañ juróomi mbanaan ceebu ndawal, maanaam mu yaatu lool. Wax dëgg maanaam dem nañ sax ba xéewal dañ koo tibb mujj koo yóbbu fële ci sareet yi, nga xamante ni jàppandi na lool. Kon loolu maanaam ci njàpp ndalu mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ci seenu njàpp ndal la loolu amee. Ñu ciy santaat bu baax a baax a baax.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, nga gis tamit sëñ Bass organisé ko, mu nekk loo xam ne tamit mbégte la si ñun ñëpp, ndax ku nekk am nga mbokk mu dem Barzak. Tey lan ngay ñaanal sëñ bi?
Waaw, xanaa moom ñu ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba maanaam mu gën a jekku bis bii, ndax sëñ Bass dafa doon koo xam du tànkam lu kenn, lépp loo xewle day bàyyi lu mu jàppoon ñëwal la. Kon moom ñun bu ñu goree li mu nekk dañu cooy war a nekk. Sëñ Bass dañ koy ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko. Wax dëgg xeebalul kenn bisam. Barke Serigne Saliou.
Macha Allah, kaddu yi am na solo Ousmane. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi taxaw sunu yaay booy, moom it nga xam ne chaque année moo koy ànd ak ñun li nga xam ne mooy ñaanu Barzak bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Di la ñaanal jàmm, waaye di la laaj bisu sëñ bi nga xam ne moom la sëñ Bass organisé, muy ñaan gi nga xam ñu ngi koy ñaan waa Barzak, lan nga ko jàngate ak lan nga la koy ñaanal?
Sëñ Bass bii xanaa dañ cee kontaan rek, di sant ñëpp, di sant sëñ Bass Amar, ndax ñaan gi mu ñaanal waa Barsàq ñun ñëpp ñoo ci kontaan, ndax ku ci sa yaay bokk wala sa papa kontaan nga ci mu koy ñaanal jullit yëpp. Yàlla nañ jot ci ñaan gi. Ñuy sant sëñ Bass nag cant goo xam ne am na tàmbali ay amutub yemukaay, ndax suñu koñ bee def na ci loo xam ne bëgg nañu, bëgg suñu njaboot. Ku fi masaa am xew ay misik nga daan teg, waaye léegi ku am xew ay xasaayit ngay teg, kuy ngénte xasaayit ngay teg, ku ñu takk ngay am borom kër xasaayit ngay teg. Ñuy sant ba sëñ Bass nag Amar mënuñu koo fay, di ko cant cant goo am na tàmbali ay amutub yemukaay. Yàlla na dund ba koy teeru fii Yoonu Màkka ci kattan su borom fekke ñëpp. Ñaan gi nag yàlla na ci Yàlla jotale ñi nekk ci suuf si.
Jërëjëf moom yaa booy, macha Allah, kàddu googu am na solo. Kon dañuy def rek nga topp ñu rek ñu dem xool li xew si biir, ndax wax dëgg Yàlla lii mbégte la te jar naa bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñu dem rek si biir. Jërëjëf.
المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Waa kay, jërëjëf mbokk yi, gannaaw bi nga xamee ne dem nañ si waañ bi, wax dëgg Yàlla jël fa jëwriñ moo Jóob mu Serigne Saliou Mbacke, wax dëgg Yàlla jàmbaar lool, jiite waa daayira Nahju Xadaa. Gannaaw ban ba mu woyalee kàddu yi am solo yooyu si bis bi, ren ñëw nañ fi nga xam ne mooy si baas bi, ñëw jàkkaaroo ki nga xam moo waral li yëpp, sabab li yëpp, muy sëñ Mouhamadou Bassirou Amar ibnu Sëriñ May Amar ibnu sëñ Ibrahima Dior Amar, di jàmbaar wax dëgg Yàlla, waajal la nga xam ne mooy ñaanu barsàq ba tey jii di ko def, di ñaanal ñi nga xam ña nga barsàq. Kon du def lu jokk kàddu gi rek mu wax ñu bis bi ak sabab bis bi la. Bisimilah sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem personnelu Actu Banlieue TV, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax seen teewaay, di wax ne ñëw ngeen ci bis bi nga xam ne ñoom moom la ñu tànn jagleel ko sunu mbokk way dawlu yi, muy bisu waa Barzak. Nga xam ne woote bi lu mu mën a toll, lu mu rëy rëy rëy, luñ ci daj jubluwuñ ca dara lu dul waa Barzak nekk ci jàmm, waa Barzak am seeni xéewal, waa Barzak am seeni teraanga, waa Barzak am yërmande Yàlla. Loolu moo waral ndaje mi, moo waral lépp. Buñ paree ñu ñaan ko suñu borom mu yërëmal nu leen te jéggalal nu leen ñun ñëpp.
Macha Allah, kaddu googu am na solo. Ku ko dégg rek xam ne wax dëgg Yàlla lu sell la, te tamit nekk na loo xam ne tamit lu jar a bàyyi xel la, ndax ña nekk barsak soxlawuñu lu dul ku leen di ñaanal, ku leen di fàttaliku. Sëñ bi, ñu bëggoon xam durant ñaataat nga commencé def li nga xam ne mooy ñaan gi.
Waaw, yaakaar naa ne ren ji daal ñu ngi war a toll ci 8 at yoo xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu mbokk way dawlu yi. Nga xam ne ren mën nañ ne mooy suñu huitième édition. Waaw, boobaak léegi, ndax fii ñu koy def nii sax ren rek lañ ko taamu def ko fi, waaye 7 at yëpp ñu ngi ko defee woon fële ci biir. Nga xam ne ñoo gën a miin bis bi. Fii moom yoon wu njëkk moo nekk ni ñu génne ko. Nga xam ne kon ñu ngi ci suñu huitième édition, ñuy ñaan suñu borom dinu may kattan ñu di ko def, di ko dolli def saa su nekk, barke Cheikhul Khadim.
Waaw, ñu gis ne ba léegi ñu ngi si wàccee alxuraan gi, di dur si xasaayid yi. Mënoon nañoo xam si lim yi nga xam ne limu alxuraan la, ñaata lim la toll?
Waaw, alxuraan ji bari na de, ndax ñi ngi ci te pareeguñu, waaye bi ma koy mujj, bi may laaj, bi ma koy mujj a xam, ñi ngi woon ci 89, déedéet, 89 ak yeneen 19 yi ma dolli woon. Ba bi may mujj a xam lim biñ tolloon, foofu la yem. Nga xam ne 100 yi daal war naa mat, waaye booba laa gëj a xam, waaye xam naa bu ci kanamee tuuti buñ gëstuwaatee jombul dana dépassé lim boobu. Li mu xasida yi nag, wax dëgg Yàlla mënu moo ko xam ndax bari na lool lool lool.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis ni bis bi wax dëgg Yàlla ñëpp yëg nañ seen bopp, ndax ku si nekk am nga mbokk mu dem barsaak, mu nekk loo xam mbégte la si bépp kii. Waaye nag tamit warta yem fii, ñaan nañ Yàlla mu dem ba waa Europe ñëpp di dugal bi. Tey ban message ngay lancé si?
Waaw, li ma wax mooy bis bi bokk na ci li tax ma génne ko fii, mooy bëgg nit ñi li ñuy royee lu baax ñu boole ci bis bii. Nga xam ne fu ñu toll ci àdduna gis ñu fay taxawal bis bu mel nii. Bu ko kenn gisee dem taxawal ko, keneen gis ko taxawal, bu yàggee xëy na Yàlla dimbali nu bis bu mel nii tasaaroo ci réew mi. Te su bëree tasaaroo ci réew mi yaatu, su boobaa waa Barzak fu ñu toll di jot seen wàll ci jaami Yàlla yi, ñu leen di ñaanal guddeeg bëccëg, suba ngoon. Bis bi itam nag fas na ma man su may def bis damay xool ba damay fexe ba am li ma ci war a def lépp door a jàpp bis bi, waaye lépp lu ma ci man dama ko ci def. Xanaa lu ma ci mënut du ma ci xaar kenn, du ma ci tayxeerlu kenn. Bis bu taxawee rek man maa nga ca, lu ma am def ca, ku ma ca fekk baax na.
Lan ngay waxaat, lan ngay ñaaxaat tamit ndaw yi ngir ñu gën a mën a góorgóorlu, ndax lu mel ni war na yee ku ne?
Waaw, ndaw yi dama leen di ñaanal ñu bàyyi xel bu baax seeni waajur, Te ku ci toog li ku ci nekk dem ba jamono ji gis ne ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, ñi dem te bàyyiwuñ fi doom ju xam diine, xam nga ne dañuy tumuraanke. Kon loolu dana yee ndaw ñëpp ñu buur dem jàngi alxuraan, dem jàngi diine, waaye di fàttaliku seeni waajur. Waaye dina taxit bu ëllëgee si biir bu ñu amee njaboot danañ ko jàngal diine ngir bu ñu fi jógee am ku leen mën a taxaw seen ginnaaw.
La ngay tàggatoo sa kàddu si bis bi.
Waaw, maa ngi ñaan saa borom faj aajo jaam ñëpp. Sunu borom daal yàlla na fay sawara te jël jaam ñëpp yóbbu àjjana. Maa ngi sant mboolem ku dagg ay yitteem teew te yàlla tax. Yéen waa banlieue, yéen waa Actu Banlieue TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan sa borom may leen télé boo xam ne ñëpp a koy xam ci àdduna bi, muy dox fépp, barke Cheikhul Khadim. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, yàlla noonu yàlla may nu teewaat ko at yu bëree bëree bëri.
Amiin, macha Allah, kàddu googu am na solo wax dëgg yàlla. Ñu koy ñaanal moom sunu borom guddoo fanam te wér ay cëram, ndax Amady Kéré boo fi yàggee rek mu nekk sunu njariñ wax dëgg fa yàlla, ndax lii nga taxawal nekk na loo xam ne lu bari jar a bàyyi xel la. Kon ndoddu timis gi jub na si, jug nañ si timis bi. Jërëjëf mbokk yi, waaw, gis ngeen ba tey ñu ngi si li nga xam ne mooy ñaanu barzak gi, waaye nag ñu nekk si ëxlu café gi nga xam ne wax dëgg yàlla café moom daa bokk si yëf yi. Waaw, muy mbir mi nga xam ni lu jar a segg la. Tey ñu fekk fi nag sunu jëwrin di ko segg, nga xam ni wax dëgg yàlla café gi jàmbaar rek kay segg ak koo xam ne dara ñor ko lu sëriñ bi. Ku baax, ñu lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay yaram.
Waaw, bëggoon nañu xam tur bi ak sant bi.
Mame Mbaye Ndiaye.
Mame Mbaye, sama jëwriñ, sama xarit, ñu fekk la ngay segg café si bis bi nga xam mooy bisu barzak bi, nga xam ñu ngi si ñaan suñu mbokk yi nekk barzak. Lan ngay ñaan si bis bi ak lan ngay wax bis bi?
Bis bi day di sant Serigne Touba ak ki nga xam ne mooy jëmmu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ndax ginnaaw yàlla te bu ne ba xam Bamba moom moo tax ñu xam Bamba. Ndax yaakaar naa ne bu ne ñaanal waa Barsàq rek tout kullu ñëpp lay ñaanal. Ndax ba ma dégg ñu ne ñu ngi ñaanal waa Barsàq, man sama xol dafa sedd, ndax dafa am sama mag joo xam ne nii dama ko bëgg ndeysaan, muy Serigne Ndiaye Isbu, bokkoon ci daara, jiite daara Sifaasi Dóori. Léegi nag bi mu yàlla def mu làqu, moo dafa ñu foofu daara ju mag, ba daara ji léegi sax am na ñu nekk Mexey, am na ñu nekk Ndakaaru, ba léegi sax day gën a dox. Kon kooku bu nee ñaanal waa Barsàq rek, man sama xel day nekk si moom ak ñi nga xam dañoo nekk ci liggéey bi. Man it ma ñëw Ndakaaru gis daara ji rek neex ma lool, macha Allah. Ma ne xaaral ma fexe dugg ci daara ji, kan nga ñun dañuy wër pour liggéey Sëñ Tuubaa rek, lii liggéey la, ndax nee naan liggéey Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kan la am. Te yaakaar naa Olof Njaay nee na li boofu si nag bi xaju ci cindi.
Macha Allah, macha Allah, kaddu googu am na solo. Ñu fekk la si café gi, wax dëgg yàlla nga xëy segg di ko jox jaamu yàlla yi si bis bi. Nga lan ngay ñaanalaat li nga xam ne mooy Serigne Bassirou Amar?
Ah, seen ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàgg ko fi, mu yàgg koy def. Yàlla suñu borom sag, yàlla suñu borom defal ko sag at mu ñu rey ay gileem ak i nag, ñu togg ay mbana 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 mbana. Te lii yaakaar naa man mi ngi ma doog a fekk fii. Te yaakaar naa si mbas bi ma ko xoolee ak léegi li ma gis si moom, ah, yéem na loolu si man. Te noonu la ma bëggee ndeysaan, ndax fu ma gisee naa ma ah yaaram Fall, maa lay ziar bu baax, maa ngi dégg gaay naa la Baye Fall jàmbaar ci liggéey bi. Kon liggéey bi yaakaar naa si mbas taxul bokk ci, ñii taxul bokk ci, suñu Tuubaa taxul bokk ci.
Café gi xanaa sa tout fatu nga ko kiiwee segge?
Waaw, tout fatu la ko segge, waaw.
Waaw, moo tax ñuul na de. Macha Allah, am na solo. Gis ngeen loolu. Kon da nga may topp rek, ndax wax dëgg yàlla mënuñoo tëj te jëluñu ki nga xam ne mooy jëwrin bi, di jëwrin daayira bi nga xam ne moom wax dëgg yàlla moo uuf ñii ñëpp, di jàmbaar lool, muy Serigne Pape Diouf. Da nga may topp rek ñu dem jël ko. Jërëjëf, wax dëgg yàlla ñu ngi taxawal nag jëwrin bi di Serigne Pape Diouf, wax dëgg yàlla mu Cheikh Bassirou Amar. Serigne Pape Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar sëñ Fallou.
Ñu gis ne yaay jëwrinu li nga xam ne mooy daayira Miftahul Nasri, waaye nag rawatina daayira Nooru Daarayni, ngeen ànd ko wax dëgg yàlla si ndigalu Cheikh Mouhamadou Bassirou Amar nga xam ne wax dëgg yàlla mooy yaakaaru jaam ñi, yaakaaru ñëpp, wax dëgg yàlla jàmbaar lool, nga xam ne ku nekk nga koy bàyyi xel. Tey mu wootee li nga xam mooy bis bi nga xam ñu ngi siy ñaanal waa Barzak, te ku nekk xam na Barzak moom dafa ne ñoom ñaan rek la ñuy soxla. Tey lan nga jàngatee bis bi?
Waaw sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa yéeguwaay, di ziar sa caméraman bi nga àndal moom it ci bis bi. Waa ginnaaw ban sante yàlla tamit di sant sëñ Bassirou Amar, di ko jaajëfal bu baax a baax, gannaaw ba mu taxawlee bis bu mel nii. Bis bi kenn ku nekk xam na ni néew na ci àdduna lu ko ab sëriñ di def, waaye ba ko sëñ bi dalee taxawal ba léegi yàgg na ay ati at ñu koy def depuis ba, waaw, ci 8 ans. Kon mu ngi noonu, kon ba nga jàppee at beeg yooyu noonu. Waaw, ginnaaw ba léegi boobu ba tey nag delluwu ci ginnaaw benn yoon. Daanaka boobu ba tey Suñu yéene ak suñu jëf ak suñu alal, suñu xalaat lépp dañ ko ciy def ba mat sëkk sëkk. Daanaka sëñ bi bu jàppee bis bi, ñun dootuñu am jàmm. Wax dëgg Yàlla, muy Miftaaxul Nasri di Nuuru Daaray ni di yeneen mbokk taalibe yi ak dëkkandoo yi yëpp. Waaw, bu bis bi xasee teru daal, ñëpp dañ ci feesal seen yéene. Waaw, di santaat tamit Sëriñ Basiiru bu baax a baax, di ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Wax dëgg Yàlla, maanaam bis bi moom bu ko taxawalee moom seetu ci Masamba, seetu ci Mademba. Amaana tey bis bu ko taxawalee mënoon na koo tuddee ak ñeneen ak ñeneen, waaye tuddeewu ko kenn. Daa xam ne bis bi, waaw, invitation képp képp képp, maanaam ngir sa jëmm mën a ñëw donc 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 la si jublu. Maanaam ñi ñëw xam ñun lan la ñuy def. Di ci lancer benn appel tamit, di sàkku mbokk taalibe yi, képp ki nga xamante ne mën ngaa taxawal bis bu mel nii tamit nga taxawal ko. Waaw, parce que daanaka ma, waaw, fa nga dëkkee daanaka moom ñi si biir suuf ñun lañu am. Wax dëgg Yàlla, ñun lañu am, te it ñun ñoom la ñu am. Ñun mënatuñ leen a jox xaalis wala ñu jënd yére jox leen wala ñu tibb lekk jox leen. Leen rek lañ leen mën a jox ñu yëg ko mooy lii.
Sunu borom dana kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Noppi ne almaxtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu, dee nag buntu la, yàgg-yàgg day ñëw. Lan ngay ñaan ki nga xam nag mooy sëñ bi?
Waaw, sëñ bi moom, ah, wax dëgg Yàlla, daanaka kooku moom mënumaa wax ci moom sax, wax dëgg Yàlla, ndax mbégte, wallahi azim, mënumaa wax ci moom. May wax ci moom sax des fois sax ma jàkkaar ak moom di wax ak moom du ma mën a wax ndax cofeel gu ma am ci moom. Xanaa di ko ñaanal gudd fan lool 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 lool, barki Seexul Xadim, gudd fan lool lool lool, barki Seexul Xadim, lool rek laa koy ñaanal. Wallahi nga gis nga sëñ Fallou, sëñ bi dafa def ci loolu loo xamante ni keneen mënu ko woon ci ñun ku dul moom. Wallahi moom rek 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 moo ko mën a def ci ñun. Barki Serigne Touba, instant bi ñi ñoo dem fenn wala ñu wax lenn lu dul ci bisu mel nii, grâce à kan? Sëñ Bassirou Amar.
Macha Allah, kàddu googu am na solo, ñoo ko déggandoo. Lépp loo ñu mel Serigne Bassirou Amar moo ko def seen jëf ji ba si man mii sama bopp laa koy njëkkee. Kay jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi taxawal kenn si jëwriñ yi di nga xam ne wax dëgg fa Yàlla moo nekk jëwriñu kuréel yi. Jëwriñ Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, jëwriñ Fall, di la jox sa wàccuwaay ba di la sawar. Alhamdulilah, ñu ngi sawar bu baax si seesi bi ñuy seesi. Wax dëgg Yàlla, kontaan na si trop sax. Lii moom war na ni liggéey bi sa liggéeyal mi Miftaaxu Nasri ba nga si nekkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, gis nañ sa njàmbaarte, ndax lu nekk rek yéen nga ko waa kuréel mi Miftaaxu Nasri. Di lay sant bu baax, dina ñaanal suñu borom teg la loxo rek, gën laa jàppale si barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Tey ñu gis ni wax dëgg Yàlla chaque année bu jot yéen a ngi taxawal ñaanu Barzak ànd koog seen Bassirou Amar, mu nga xam ne wax dëgg Yàlla ñaan gi bi mooy 8 ans mu koy def, mu naan ren mooy 8 ans. Tey lan nga jàngate bis ak nan nga koy ñaanal moom sëñ Bassirou Amar?
Waaw sëñ Fall, loolu moom sant Yàlla rek, ndax li mu def moom néew na bu ñu gis ko si dëkk bi, ndax dajale mbooloo mu bëri, def si ay xéwal, togg ay bernde, jàng xasaayit, alxuraan, lépp nekk nga jagleel ko si mbokk jullit yi faatu yi. Moom doone ñaan kon sëñ moom ni ñu koy ñaanal suñu borom gën koo doolee jàppale bu baax a baax a baax. Li mu def moom dëgg Yàlla yombul lool, ko teel ñu koy loxo rek gën a bëgg rek suñu borom jàppale ko si barke Sëñ Tuubaa. Am na si mbég trop, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kàddu googu am na solo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jaajëf ba di la ñaanal jàmm baax baax baax, ndax lii nga def nii, li ngeen def nii yombul. Lan ngay lancer message ndaw yi nga xam ne ñu ngi si yoon wi, ñoom it bëgg ku leen dimbali?
Waaw, ndaw ñi moom leen rek la, Sëñ Tuubaa moom moo njëkk a wax ak ñoom. Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla képp da ngaa gëstu bindu Sëñ Tuubaa rek, da nga xam Sëñ Tuubaa wax si ndaw ñi. Bu ko defee loolu, boo gëstoo rek, boo tegee si yoon, lépp dañ ko am bi soobee si ndaw ñi. Moom li ma lay ñaaxaar rek mooy ñu gën a góorgóorlu rek, gën a jàppal Sëñ Tuubaa, ndax ñu amul lu ñu Sëñ Tuubaa, ndax li ñu Sëñ Tuubaa defal moom maanaam daa koy suñu jot, wóor na Yàlla. Waaw, ñun daal ñu ndaw ñi daal nan góorgóorlu góor baax, gën a jàppal Sëñ Tuubaa te xam baax ka mooy Sëñ Tuubaa, jox seen lépp Sëñ Tuubaa si barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf, kaddu gi am na solo. Day ba tey faaw ñu jël si soxna yi, ndax soxna yi ñoom it si bis bi lañ bokk, te ñoom it wax dëgg ay jàmbaar la lool si bis bi. Kon Ousmane, da may topp rek ñu dugg si biir jël ñeneen ñi si soxna yi. Jaa ngeen jëf. Maa ngay jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi si ñaan Barzak gi rek. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu gis ni tey yaa ngi si ñaan bi nga xam ñu ngi koy ñaanal waa Barzak, nga xam ñi dem Barzak soxla ñu lu ku leen di ñaanal, ku leen di bàyyi xel. Sëñ Bassirou Amar organisé ko, nga xam ne bi mooy 8 ans mu koy def, mu nekk loo xam mbégte la. Lan nga koy ñaanal ak lan ngay waxaat, lan ngay soññaa sa mbokk soxna yi?
Waaw, maa ñaanal sëñ Bass mu yàgg fi loolu te wér. Mais maa ñaanal sëñ Bass Amar mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal ñi tax ñi teew fii, Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, xare leen àjjana. Di ñaan aussi ñu féete ko ay at yu bëree bëree bëri bëri.
Jërëjëf, wax dëgg mu nekk mbégte, nekk contentement. Tey lan ngay ñaaxaat sa mbokk soxna yi bu baax a baax a baax a baax?
Waaw, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp daal, kaw ba suuf. Wax gi nag xawut a demee noonu.
Macha Allah, am na solo, teewaay gi rek am na solo, wax dëgg Yàlla.
Ousmane, da nga may topp rek ñu dugg xuusaat laaj ci yenn soxna yi si bis bi, ndax bis bi ñoom dañ say bokk. Waaw kay, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñu ngi taxawal ki nga xam ne nag wax dëgg Yàlla da di sunu yaay ñun ñëpp, uuf ñu, ndax kat wax dëgg Yàlla mooy soxna sëriñ bi nga xam ne moom jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, xiifuñu maruñu ngir jëmmam, muy Soxna Jaara. Soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Soxna Jaara, ñu bëggoon a xam bis bi nga xam ne moom la sëñ bi di taxawal chaque année, muy ñaan gi nga xam ñu ngi ci ñaanal mbokk yi nga xam ña nga barzak. Lan ngay ñaanal sëñ bi ak lan ngay ñaaxaat tamit ndaw yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi si yoon bëgg tam ku leen defar?
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di kontaan ci bis bi, kontaan lool, macha Allah. Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, kontaan ci seen teewaay, di ñaanal Cheikh Bassirou Amar Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Lii muy def ci bis bi muy def, muy ñaan waa Barzak, suñu borom yokk ko ba mu yëg ko ci barke Seydina Mohamed, mu def ko at yi bare bare bare, li mu bëgg rek taxaw ko ñëpp, Yàlla matale ko ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, kaddu gi am na solo di Yàlla ñu lay ñaanal yow suñu boom guddal sa fan, ndax dag ñoo uuf njaboot nañu. Wax dëgg Yàlla, bu la neexoon nga ne dañ laa lakkal, mais wax dëgg Yàlla defoo noonu. Lan ngay ñaaxaat waa daayira bi?
Maa ngi lay ñaanal ñoom seen taxawaay, ni ñu jàppale sëñ Bass, bëgg ko, gëm ko lool, Yàlla yokk ko, yokk gëm-gëm, yokk kàttan gi ba liñ ko yéene ci defal ko ko, defal ko ko barke Seydina Mohamed. Maa ngi sant ñëpp, waa Miftaahu Nasri ñëpp, xale ba mag ñëpp, ñëpp amul taalibe. Boo leen gisee da nga, su ma leen gisee day mel ni sëñ Bass la jàkkaarloo. Bëgg naa ci lépp.
Waa kay, jërëjëf Soxna Jaara, kontaan nañ si yow, Yàlla na suñu boom guddal sa fan. Dañ lay bàyyi rek nga dem toog ànd ak sa ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla say xarit lañ ñoom it. Yal na Yàlla, waaw, ya ndeysaan, ndeysaan, yal na Yàlla guddal seen fan ñoom it, wér sa jël. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Kon wax dëgg Yàlla, lii rek la, wax dëgg Yàlla, ndax bis bi wax dëgg Yàlla nekk bis bi nga xam ne kenn mënu see bañ a kii. Kon jaajëf.
وبرزت الجحيم.